Maaleykum salaam wa rahmatullah. Yéen waa rajo Dabakh, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, du nuyu Pape Bakary, du nuyu Abdou Aziz, du nuyu bépp personnel bu nekk sa biir di liggéey. Waaw, ñun de ñoo ngi nii si marché bi rek di ñaan Yàlla, Yàlla dolli nu xéewal ak sutura. Feebar bi nag moom mbas la moo xam ne daa jóge ci kaw. Ñuy ñaan Yàlla nin si Yàlla muccale, Yàlla nañ si Yàlla muccale, gën noo muccal, te ñi ko xam ne ñoom la dal, Yàlla na leen ci Yàlla génn ba nu set. Ñun daal ñoo ngi nii si liñ santaane rek, raxasu, hygiène ba set rek lañ nekk. Loolu moom bàkk rek ba may ma sa Congo moom da ko say fekk, moom ndimbal rek bu ñëwee rek da ko say fekk. Xanaa kañ dafa bëgg ku ne def si am si tuyaaba, waaye ndimbal moom wax dëgg Yàlla dañ ko see fekk. Ñun tamit lépp luñ ci mën suñu kéemtalaay kàttan rek dinañ ko def. Te wax dëgg Yàlla, acte boobu acte bu noble la, acte bu noble bu rafet la. Ñoo ngi see ànd ak yéen di ko rafetlu, macha Allah.
Maa ngi leen di ziar waa Dabakh, maa ngi leen di ziar bu baax FM, bàyyi yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, lii de moom am na solo, macha Allah, am na solo trop. Ah, li ñuy wax rek mooy comme feebar bi moom dugg na, jóge na Chine, jaar fépp ba ak Sénégal, li ñuy ñaan rek mooy consigne yi joxe ñu topp ko, te xam ni ah instant bii nii loolu rek moo fi des, te kenn ku ne yaa mën a aar sa bopp, aar sa njaboot. Digle yi ñu joxe, yi ñu wax daal, kenn ku ne na nga ko respecté, topp ko. Gel baa ngi nii, bi nga ñëwee moom ngeen fekk. Boo ñëwee bala ngay def dara moom ngay laal. Man it bala may seq yow dara dinaa ko laal pour aar sama bopp, yow it nga aar sa bopp. Waaw, loolu daal moom la sensibilisation yi ñu joxe. Waaw, lii moom lu comme lu loo xamante ni nii ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ay doomu Tivaouane lañ. Waaw, initiative bi ngeen def nii, peut-être kenn ku ne war na cee dugal loxoom. Bu ko defee comme Sénégal moom Yàlla def na am na ñoo xamante ni nii comme sama classe gi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ah, li nga man rek mooy nga génne li nga yore ku si néew, nga def ko ci dimbali sa mbokkum jullit, keneen def ko, keneen def ko. Yaakaar naa ne buñ partagé rek, j'espère que affaire yi dina wàññeeku si ñun ñëpp, te dina jàppandi ci nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Ah, Yàlla baax na daal, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura rek ak ñaanu mag ñi.
Kàddu bu mujj gi lan lay doon?
Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, waaw, di sensibiliser, ni ngeen di sensibiliser doomu aadama yi, rawatina waa Tivaouane, léegi ñëpp rek jéem a topp conseil yi ngeen di joxe ak conseils yi nga xam ne yéen a ngi koy joxe. Ah, ñaan Yàlla rek, Yàlla jàppale ñu, te ñaan rek moo fi sës nag. Waaw, ne nii moom comme ni Serigne Cheikh wax rek, mooy ñaan ak faju. Ah, comme dañuy li ñuy def nag mooy ñaan ba pare topp conseils yi ñuy wax, ñaan Yàlla rek, Yàlla jàppale ñu ci feebar bi, Yàlla jëlee ko ci barke mag ñi, rawatina Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
Comme waa Dabakh FM, ñu leen di ziar bu baax, di leen bëggee, di am kontaante bu baax ci geste yi ngeen di def quoi, ndax moom lu ñu bëgg la quoi. Dañ leen di suivre, waaw, dañ leen suivre bu baax a baax quoi. Loolu tamit wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu bu baax, di bëgg tamit seen liggéey gën a élevé quoi, ñuy bëgg mu gën a yaatu, ndax tamit bon, jamono ju mel nii dafa laaj taxawaay quoi. Te askan bi comme ñun suñu askan la, ñoo bokk lépp quoi, ñoo bokk suñu diine, ñoo bokk suñu réew, ñoo bokk, rawatina ñu bokk suñu Tiwaawan. Kon acte boobu boo leen ko defee, ñun vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax, macha Allah, di leen gën a encouragé tamit, di retourner di wax tamit autorités yi nga xam ñoom ñoo se ŋànk dëkk bi, moo xam ci côté municipalité la, moo xam ci côté famille religieuse yi, ñu gën a jàpp ci seen combat bi. Ñun incha Allahu taala lépp luñ mën ci marché bu bees dinañ ci jàpp pour loolu gën a am réussite quoi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di encouragé daal bu baax a baax a baax a baax daal.
Li ngay def lu rafet la. Lii moom bu ñëwee cim réew, ah, ñun ñëpp nañ ci bokk jàpp. Kenn ku ne boo amee dërëm defal, boo amee 10 defal, boo amee 100 defal, soo amee 1000 defal. Ñun ñu ngi koy rafetlu. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla jeexal ko fi ci daraja yonent bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ñu àndandoo booloo xeex coronavirus, songu daan ko fii ci sunu réew.
Jug leen, jug leen, jug leen, toogaay jeex na. Fagaroo gën faju. Covid 19 du ay caaxaan.